Abi sifflé nga dox si kaw.
Boo yema ne taxawal parce que sa papa ak sa yaay ñu ngi lay xaar. Sama papa mooy génn dama ñaanal. Sama yaay dafa jooy ba sonn. Billaay walaay wa taalaay. Sama xel bi yëpp si ñoom la dem. Waaw, ak ñoom abisi waa famille Ndiobène ñoom ñëpp. Maa leen di bëgg. Dame Junior kii depuis mbabat la. Mbabat xam nga la ma conseillé première mbabat. Laaj ko damaa ne boo jàppee booy bi rek butel dóor ci suuf. Ma ne ko too taxawal ma ñëw defee ko noonu. Tey loolu laa indi.
Billaay ne li ma la wax sànq rek fii indal la xaatee yi la waa Géejawaay des na balañ mët déggoo kii Fall léegi yëpp la ñuy jël jox ko. Déggoo li ma la wax pareegul fi mu jëm nii lañ la wax. Bëreegul de moom na mel ni bu mu bañ a yëg succès ñu ngi jégalu waa koñ ba yëpp di leen wax ni dérangement yeeg yëpp ñu ngi siy jégalu di ko ñaan dam bul yëg succès ñi nga daan àndal démb ak bërki démb àndal ak ñoom. Yaa ngi comprendre sa booy yi ngay lonkool lonkool ak ñoom bul def dara lu ñàkk fayda.
Noonu la demee.
Booy yi rek kuñ ko si jox mu jël.
Noonu la demee nag. Samay xarit aw ma seen fay. Samay xarit aw ma seen fay. Samay xarit yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ku lim juum ba dem bëri xarit booy yëpp samay xarit lañ. Waa Tëngéej ak waa Pikine ak ñëpp samay xarit lañ sama doom day. Booy ndaw yi aw ma seen fay. Victoire xoolal booy ndaw yi laa ko may. Booy ndaw yi ay ñoom Jon Kelmenti ay Jon.
Ndeysaan nee na victoire bi waaw loo wax.
Mu dan.
Waaw yaa wóor waaw ndeysaan Talla ña ci présentation bi. Waaw sixième combat. Ndeysaan naar la ak bul xuus. Naar ak bul xuus. Ndeysaan sixième combat baa ngi noonu. Diggante naar ak bul xuus. Ndeysaan naar ak bul xuus. Arbitre baa ngi laaj ñaari mbër yi. Wala arbitre yaa ngi seet ñaari mbër yi ba xam ni nan wala nii ñu. Naar ak bul xuus. Ak bul xuus. Ndeysaan naar la ak bul xuus ndeysaan. Waaw gose. Ndeysaan mi ngi noonu. Sixième combat baa ngi noonu naar la ak bul xuus. Ndeysaan naar ak bul xuus la ndeysaan. Bul xuus moo ne woon ginnaaw naar lañ jàkkaar lool. Naar ak bul xuus. Waaye pare baa ngi noonu pare combat spécial bi mi ngi noonu di dugg si. Naar ak bul xuus. Ndeysaan naar ak bul xuus ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Naar arbitre sifflé na. Sixième combat baa ngi noonu naar la ak bul xuus. Naar moom lañ jàkkaar lool bul xuus moo ne woon ginnaaw. Ñoom ñaar danoo tolloo taxawaay te danoo nuroo sax ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñëpp ay ngem yu ñuul lañ sol. Naar ak bul xuus ñoom ñaar ñëpp mi ngi noonu. Bul xuus mi ngi attaqué. Naar a ngay arrière. Bul xuus ak naar. Bul xuus naar jël na ko jël na tànk ba lu mu cay def nelaw na ca nelaw na ca da koy dégg wala da koy yennu da koy dégg wala da koy yennu wër na ko namba wër na ko namba wër na ko namba luy xew luy xew naar bul xuus naar bul xuus quatre appuis jeex na jeex na jeex na dem na quatre appuis naar daan na ko naar daan na ko naar daan na bul xuus waaw jël ba leer na jël ba leer na waaw jël ba leer na kay ndeysaan pare baa ngi noonu di ñëw. Ndeysaan borom drapeau baa ngi noonu di ñëw.
Jëlal ñoom Khalifa. Jëlal gaay rek benn la gaay liggéeyal.
Waa parking bi la jël leen rek.
Kon bisimilah sama gaay maa ngi leen di béggee bu baax. Tey Amadia production defati na lu rëy laay wax. Defati na lu rëy ndax bés bi ñi nga xamante ni ñoom ñoo gérer parking stade bi ñoom la ko tudde. Khalifa maa ngi lay nuyu.
Baye Bala ñu ngi lay ziar di leen njukkal ci seen liggéey di leen jaajëfal.
Parce que ku ni làmb ni Prince, waa Prince nag ñu ngi leen di jaajëfal, kenn mënu leen a fay. Yàlla na leen Yàlla saxal ci seen liggéey te jubali leen. Ñii ñaan Yàlla yi promoteur, bépp promoteur yi jéetal mag ñi ci kaw ak ñi suuf ñëpp, Yàlla defal leen jàmm, parce que sans ñoom ñun du ñu dem. Parce que tey buñ demee ba am lii tey, ñoom ñoo ñu yaatal. Kon grâce à promoteur yi, jërëjëf.
Lan ngeen di wax Ama Dia?
Ama Dia nag mënuñu koo fay, dañ koy bàyyi ak buur bi laaw rek. Li mu def dafa rëy, bii mooy troisième édition. Waaw, ñu ngi koy gën a jaajëfal di ko remercier.
Des fois da ngeen dund ay jafe-jafe ci parking bi.
Bu baax.
Ñu jox leen moto mu réer wala yooyu.
Waaw, ñu ngi ciy jànkuwanteel yu métti kay. Ba fii may waxee yow, ñu ngi ciy fay ay millions yoo xam ne ay moto lu mat ay 10 moto. Ba fii may waxee yow, ñu ngi fay matalaguñu.
Léegi yan matuwaay ngeen ci war a jël yu mel noonu?
Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu parce que lu mel ni ay chaîne ak yooyu yëpp dañ koy wut. Chaque lamb yu mag dañuy wut ay chaîne ak yooyu yëpp di kànnaare. Mais teewul buñ la bëggee, maanaam buñ la bëggee def yëfi caay-caay mënoo ci dara. Mais nag dañuy ñaan Yàlla mu yem fi daal, mais dafa jafe ci sécurité. Waaw, jërëjëf.
Ndeysaan. Talla jëlal. Pare nga.
Yàgg na.
Lan moo des?
Ba arbitre ne siif ma wàcce bërëb yi ñibbi. Fi ñu dëkk dafa xaw a sori, jandeer yi ñibbi.
Bërëb Bërëb bi.
maam Seydou. Waaw, yow bàyyi mu waay, ñu ñaay sëti Abdourahmane Ndiaye Falang, bu neexul wàcc ka mooy neex a wàcc. Na ngaa tuuti ma wàcce ko dem ñibbi. Loolu la wax. Li si des yàggatul, ay seconde loolu, ay minute. Ay minutes yu néew. Ku man lekk sa morom.
Kan mooy ñëw?
Dama ne ku man lekk sa morom. Damay dem man, xam nga waa yow bu ma waa damay dem, damay koñe di gagné.
Ndeysaan. Mais Prince a ngi noonu. Prince a ngi noonu. Ndeysaan, njool maa ngi noonu. Pare nga.
Jàpp rek defeere. Jàpp rek defeere.
Lan moo des, lan moo des?
Jàpp rek defeere. Jàpp daan dem ñibbi Njaxiraat. Waa Mbobos nañ ma xaar, maa ngi ñëw.
Anniversaire moo tax ma jël ko. Ñàkk anniversaire moo tax ma jël ko. Billaay bu doon loolu.
Xoolal mbooloo bi, jëlal mbooloo bi.
Waaw. Benn moo fi dugg. Jàpp rek daan.
Ah, ñaari njool la de.
Waaw yow kii da du mën a moom sax, du mën a moom sax. Xanaa gisoo lu may indi yow.
Laa ilaaha illallah. Waaye xoolal ma waa kër Prince a ngi nii. Waa kër Prince a ngi nii, njool maa ngi nii. Ay waay, Prince bu Ñaxiraat a ngi nii. Waa kër Prince bu Ñaxiraat Talla. Xale yi xam nga ni ku mënul bëre du la topp. Ñii ku mënul bëre du la topp. Seen mbër a war a bëre nii tey ñu indi ko. Nga ne, nga ne, nga ne lan?
Suñu loxo ko am dañ koy libéré barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, Prince seen mbër ay bëre. Mi ngi noonu dugg ci biir géew bi. Waaye mi ngi daje koo xamante ne ni moom tamit Prince. Talla nee naa la ñaari Prince ay bëre tey. Ah. Prince ah, yaa baax ci loo ne. Ndeysaan, ñaari Prince la, ñaari njool ay bëre. Waaye ñaari Prince ay bëre. Prince bu Ñaxiraat a ngi noonu, moo ne ci biir géew bi. Beneen Prince baa ngi noonu, mi ngi wër géew bi. Prince bu Ñaxiraat a ngi noonu, moom lañ jàkkaarloon, mooy njool mi. Waaye ñaari njool lanu. Prince bu Ñaxiraat ak Prince, ñoom ñaar ñëpp Prince lañ tuddee seen bopp. Laa ilaaha illallah, njool maa ngi noonu, xale baa ngi nii, xole baa ngi nii, xool ko nee na lan la. Waaye njool maa ngi nii, jeex na, nee na jeex na. Cey Prince bu Ñaxiraat, waa Ñaxiraat moom la ñuy xaar. Prince mi arène nationale ñi fi nekk ñëpp moom la ñuy xaar. Njool maa ngi noonu, xool leen ko, xale baa ngi noonu, boo ko xoolee xam ni mbër la. Prince a ngi noonu, laa ilaaha illallah. Ay waay, moo Ñaxiraat am na mbër, Ñaxiraat am na mbër. Waaye mi ngi daje xale boo xamante ne nii moom tamit lamb da koy bàyyi xel. Prince la tudd moom tamit. Ñaari njool lanu. Laa ilaaha illallah, daje nanu, daje nanu, daje nanu. Ku nekk ngay napp sa morom. Daje nanu. Lan lay waxante? Luy waxante? En tout cas neexoo ngeen, neexoo ngeen de. Ñoom ñaar ñëpp a koy waxante, ku dee la wax sa morom, wax jëmale sa morom. Prince nee na ko dama lay rey, waaye beneen Prince ba tamit nee na ko dama lay rey. Wër na. Laa ilaaha illallah, lamb xale. Ay waay ji, lamb xale. Ñoom ñaar ñëpp dañoo am confiance. Laa ilaaha illallah. Ay waay, daw nanu, da koy wër wala, da koy wër wala. Ay waay, cey lamb, cey lamb. Prince waay. Ah, combat bi, combat bi, ay combat bi, ay combat bi, xool la ñoom ñaar.
Nee na ko ci biir géew bi la. Laay laay la la. Ama Dia loo tëgg nii lan la? Ñaari xale yi ñemente nañ de. En tout cas ñemente nañ. Prince bu Njaxiraat ndeysaan. Waaye fi may wax ak yow, Balen mu ndaw mi ngi tuus. Balen mu ndaw mi ngi tuus. Balen mu ndaw ngi tuus. Prince mu ndaw ak Prince ndeysaan. Ndeysaan. Ñoom ñaar a ngi noonu. Prince bu Ñaxiraat ndeysaan ak Prince. Ñoom ñaar ñëpp Prince lañ tuddee seen bopp. Ay ki ngeen tuddee seen bopp. Kooku ak am jom ak bëgg li muy def. Prince ndeysaan di nit ko baax. Du ma fàtte mbaaye bu ndaw. Tukkal moo ngaaka boy moo fils de Dio ah zo boy ndeysaan. Yéen ñëpp maa leen nuyu baax a baax a baax. Prince waaye booy waranka fils de Sadio waa ginnaaw raay. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawféex ndeysaan. Prince demal wuyu arbitre présentation. Ñaari mbëri présentation. Septième combat baa ngi noonu. Diggante Prince bu Ñaxiraat. Ndeysaan. Prince bu Ñaxiraat ak Prince. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom. Wala ñu ngi def présentation. Ndeysaan. Prince bu Ñaxiraat. Ndeysaan, drapeau bi mooy drapeau ki nga xamante ne nii ñooy waa parking bi, ñoo nekk ci arène nationale. Ndeysaan, Prince bu Ñaxiraat moo yor morceau bu xonk bi. Ndeysaan, drapeau waa parking baa ngi noonu. Prince bu Ñaxiraat mook Prince la ndeysaan. Ndeysaan, mu ngi noonu. Drapeau waa parking baa ngi noonu. Ndeysaan. Présentation. Prince bu Ñaxiraat a ngi noonu ndeysaan. Gis ngeen. Ndeysaan. Mook Prince numéro 2 la. Ay waay. Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Présenté nañ leen ba pare. Waaye Prince numéro 2 Alioune Seye Junior a ko indi. Ndeysaan. Ndeysaan, Prince a ngi noonu. Prince bu Ñaxiraat a ngi noonu. Waaye Prince numéro 2 ma nga ca kosu ba. Kosu ba nga koy fomp. Suuf see bari ci moom. Prince bu Ñaxiraat, arbitre bi xool na ko. Ma ngi koy lamb ba xam niin na wala niinul. Lamb na ko ci kanam gi, dem ci ginnaaw gi. Waaw, nee na arbitre bi baax na. Nee na ko c'est bon. Mu des Prince numéro 2. Ñoom ñaar ñu ngi noonu ci biir géew bi. Prince bu Ñaxiraat pare na. Prince numéro 2 moo ci des, waaye pare na moom it. Arbitre bi woo na leen. Da koy lamb ba xam niin na wala niinul. Ma ngay jël fas ba di ko takk ca tànk ba, ca tànk ndeyjoor ba. Prince numéro 2 mook Prince Ñaxiraat. Ndeysaan. Prince numéro 2 ak Prince bu Ñaxiraat.
Ndeysaan, xool ko waay, nee na bakkan bi la fi bàyyi. Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Prince numéro 2 la ñuy làmb noonu. Nee na c'est bon, baax na. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, mi ngi leen di wax li làmb bañ ak li làmb nangu. Waaw, coup sifflet moo leen boole waaye moo leen tàkkale. Saako yi fekk wul kenn, yéen ñoo ñee lay fekk yi saako yi. Loolu leen wax leer na naññ. Waaw, wax na ak ñoom ne leen arrière leen. Arbitre baa ngay laaj ay jugeem, mi ngi leen laaj ba xam pare nan wala pare wunu. Ndeysaan, laaj na ay jugeem, pare na, pare nga. Arbitre sifflé na. Drapeau waa parking baa ngi noonu. Prince numéro 2 moom lañ jàkkaar lool, waaye ki nga xam ne mooy Prince bu Ñaxiraat moo nu woon ginnaaw, moo ngem lu ñuul li ak moo sama xonk bi. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Prince numéro 2 wàcc na, wàcc, ah, daw na song, sa song boobu baaxul de. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2 ña ngay xeex. Ñaari njool lan, xam naa ni xeex bi gëmuñu ko, dañuy bëri ca suuf. Ñoom ñaar seen tànk yi jege woon na. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2. Ndeysaan, Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Prince bu Ñaxiraat moo féete ndeyjoor, Prince numéro 2 moo féete càmmoñ. Ma ngay déplacé wu ma Prince numéro 2. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu di lewtoo. Prince bu Ñaxiraat, Prince bu Ñaxiraat dana ko taxawal bëri rek ci li muy def, dafa bokk si làmb. Déplacement bi daa bokk si làmb. Bëreel, ñoom ñaar ñu ngi lewatoo, ñaari pied droite la. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2, ñoom ñaar ñëpp Prince nañ tuddee seen bopp. Ndeysaan, jàmbaar ngeen tuddee seen bopp. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, jàppante gunu ba léegi. Bëre leen, ah, cokkaas na moom Prince numéro 2 waaye dalul. Loolu nag pour ut buntu la. Nee naa leen duñ xeex, danoo bëgg a bëre. Ñoom ñaar ñu seen taxawaay bii dañuy bëre. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2, damante baaraam, daw jàppante. Laay laaxi lala. Prince bu Ñaxiraat, ragal naa buñ jàppantee mu jeex de. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñaari bërikat lan. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2. Prince Ñaxiraat nga koy diriger, mi ngi noonu di direeku di ko topp nànk-nànk, da koo bëgg a jàpp, waaye Prince bu numéro 2 mayu ko loolu, daa bëgg a jox kas ci kaw bëre. Jàppante, damante baaraam, dañuy jàppante wala day jàppante wala da koy bàyyiwaat, dañuy jàppante wala. Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Prince bu Ñaxiraat mu ngi koy déglu. Ndeysaan, seen tànk yi daal jege woon na, day song wala. Prince numéro 2 damay ragal mu song. Waaw, daw na dóor, daw na jël. Laa ilaaha illallaah, xeex bàyyante. Laa ilaaha illallaah. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2. Prince bu Ñaxiraat mu ngi diree ko rek topp ko. Ndeysaan, fi mu toll nii supporter yëpp ñeneen tekk di seetaan. Ndeysaan, arbitre sifflé na, arrêté na combat bi. Kan lay jox avertissement? Prince numéro 2 lay jox avertissement wala? Gaay, avertissement pour Prince numéro 2. Waa arbitre sifflé waat na combat bi. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2. Waaw, Prince bu Ñaxiraat delluwaat na ca fa mu nekkoon, delluwaat na ca lam nekkoon. Direeku daw nañ jàppante. Laa ilaaha, mbaa kaaw du am. Xeex nañ ñoom ñaar, ñamante nan, ñamante nan. Laa ilaaha illallah. Prince bu Ñaxiraat mook Prince numéro 2, ñoom ñaar ba léegi damante baaraam. Ndeysaan, Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Prince bu Ñaxiraat, bëreel ta nga bàyyi arbitre bi, lim lay wax di nga ko dégg. Jël na ko, da koy daan wala plaqué na ko, jël na ko, génn na saako yi. Waaw, deuxième avertissement, deuxième avertissement, day jël avertissement moom Prince numéro 2. Deuxième avertissement pour Prince numéro 2. Deuxième avertissement. Fi mu toll nii avantage la pour Prince bu Ñaxiraat. Ndeysaan, Prince bu Ñaxiraat di reku, waaw, di dox nànk, waaw, di ko topp. Waaw, Prince numéro 2 daw na jàpp, jàppante na ñoom ñaar, jàppante na ñoom ñaar, ñoom ñaar. Ah, Prince bu Ñaxiraat ma ngay wër ngemb, loxo ndeyjoor baa ngay wër ca ngemb ga, daw na bal ko lu mu bëgg. Loxo càmmoñ bi jàpp na, Bëtt na loxo càmmoñ bi jàpp na, waaye loxo ndeyjoor bi jàppagul moom Prince bu Ñaxiraat. Prince numéro 2 nag loxo càmmoñ bi moom tamit jàpp na ci ngem moroomam. Ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ay njool lan. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2, Prince bu Ñaxiraat ñaari loxom yëpp jàpp na. Day bëtt wala lu muy def, day bëtt wala lu muy def, bët yennu wala lan lay def. En tout cas adversaire moom tamit am na ñaari ngemb. Ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dégluwante, kenn ku nekk jàpp na. Prince bal na ko fi mu jàpp baax na, ndengeñ na ko ba pare fi mu jàpp baax na. Prince numéro 2 moom tamit jàppul fenn wala loxo càmmoñ bi jàpp na. Prince bu Ñaxiraat benn loxo càmmoñam moo jàpp. Ndeysaan ñaari njool ñi seen combat bi metti na. Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Prince bu ñax, ah, arbitre arrêté le combat bi. Mi-temps, mi-temps nanu, mi-temps nanu, mi-temps. Mi-temps nanu. Tala kay kay lay lay bir laaj. Ndeysaan bëri nañu bi final ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñëpp ku ne dem na sa kosi dina ndox. Waaw, coono mooy feeñ. Ku ne dem na sa kos dina ndox. Waaw, fi mu toll nii avantage la pour Prince bu Ñaxiraat parce que adversaire am mi ngi ci deux avertissement. Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Ndeysaan arbitre bi mi ngi leen di woo. Ndeysaan arbitre bi waat na leen, ma ngi leen di xool ba xam niin nan ba léegi wala nii ñu. Ndeysaan Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Ndeysaan arbitre bi waat na leen. Deuxième mi-temps baa ngi noonu di commencé. Mi ngi waxaat ak ñoom. Nee na Prince numéro 2 yaa ngi ci deux avertissement, sa adversaire zéro avertissement. Laaj na ay zizam ba xam pare nan, laaj na ñaari mbëri nee nan pare nan. Arbitre sifflé na. Deuxième mi-temps baa ngi noonu. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2. Leewtoo baa ngi ca kaw, aj nan loxo ya. Prince numéro 2 ak Prince bu Ñaxiraat ñoom ñaar ñi ngi leewtoo. Waaw, Prince numéro 2 ma ngay déplacé wu nam ko defoon ci deux premier round ba. Waaw, ña ngay leewtoo. Prince numéro 2 ngay déplacé wu. Arbitre baa ngi naan ko daw na jël ko, daw na jël ko, placage wala lan mooy xew. Jàppante nañ ñoom ñaar, bëtt na ko. Prince bu Ñaxiraat ma nga ca suuf, ñett na ko. Prince numéro 2 ñett na ko, luy xew? Ñett na ko, ñett na ko, luy xew? Ñett na ko, jug na. Prince numéro 2, Prince bu Ñaxiraat. Ndeysaan ñoom ñaar jàppante nañu. Prince bu Ñaxiraat am na ñaari ngemb. Prince numéro 2 loxo càmmoñ bi rek a jàpp. Prince bu Ñaxiraat su loolu maa yow nag damay jéem a def action parce que maa am ñaari ngemb fu mu toll nii, sama loxo ñaari loxo yëpp jàpp na. Yenn saa yi boo jàppee na da ngay def action, jéem a def dara, waaye jàpp rek taxaw loolu du yoon. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2. Ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ku si nekk sa ñaari loxo jàpp na. Xanaa nag action dina fi am. Ndeysaan Prince bu Ñaxiraat génne na loxo ba. Prince bu Ñaxiraat mook Prince numéro 2 seen combat bi métti na. Ndeysaan Prince, ah, li ko may bari na, li ko may bari na. Prince loolu nga am noonu, ah, bëgg na ñeneen ñu ko am, bëgg a am te mënuñu ko. Li nga am neex na, li nga am neex na. Penalty caxabal nan la, caxabal nan la, dala yenn wala bitar ñi wala génnaan na ci. Laa ilaaha illallaah. Ay waay, xale yi tële nañ bëre, xale yi tële nañ bëre waay. Oh, Prince bu Ñaxiraat penalty nga amoon sànq, penalty. Laa ilaaha illallaah. Waaye Prince numéro 2 dafa mën a bëre, tëlewul bëre.
Prince numéro 2, Prince bu Ñaxiraat, ñoom ñaar ba léegi nengañ na ko. Ay waay, ana caxabal waay, seen tànk yi jege woon na lool. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2, Prince bu Ñaxiraat, sa tànk yi moytul nu caxabal la. Ah, daw na bal ko, jël na tànk ba, jàppaan na ko. Fi mu la yegg sori na. Prince bu Ñaxiraat, fi nga yegg Prince numéro 2 sori na. Ah, ba léegi ñaari xale yi seen combat bi yàgg na. Ñaari xale yi seen combat bi yàgg na. Ndeysaan, Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Prince numéro 2 nengeñ na ko, jël na bopp ba teg ko fi nga xamante ni mooy ca dënn Prince bu Ñaxiraat. Arbitre bi arrêté na combat bi. Signe de fatigue, coono, ñoom ñaar ñëpp a sonn. Arbitre sifflé waat na. Prince bu Ñaxiraat, Prince numéro 2. Fi mu toll nag avantage bi Prince bu Ñaxiraat la, parce que kee adversaire am mi ngi ci deux avertissement, moom nag mi ngi ci zéro avertissement. Prince bu Ñaxiraat ak Prince numéro 2. Ndeysaan, daw na cokkaas moom Prince bu Ñaxiraat, cokkaas na waaye dalul, cokkaasaat na, daw na jël ko, daw na jël ko, day jeex wala jeex na, jeex na, jeex na. Tala jëlal ma loolu, xoolal ma waa Ñaxiraat, daan na ko, xale bi daan na ko, li mu bëggoon am na ko, jeex na, li mu bëggoon am na ko. Xoolal ma waa Ñaxiraat, laa ilaaha illallah. Tala jëlal waa Ñaxiraat, allahu akbar. Tala jëlal waa Ñaxiraat, Tala jëlal waa Ñaxiraat, ay waa jëlal ma waa Ñaxiraat, xoolal ma lii, xoolal ma lii, booy bi daan na ko, jeex na, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Prince kaay kaay eh eh kaay kaay Prince eh kaay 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 la combat bi yàgg.
Njaxiraat laa dëkk.
Waaw. La moo tax combat bi yàgg?
Njaxiraat laa dëkk.
Lan moo tax combat bi yàgg?
Non, boobi xam nga lu may indi suba tey dafa bëri. Mënu ma ñëw di saaxa saaxa sama combat. Moo tax ma ñëw indi dal. Ñëwee nank. Waaw, parce que lépp loolu ñëpp loolu lañ ma conseillé, ñëwal ak dal. Moo tax nangu ma def erreur bu bëri. Xam nga.
Bi ma seen combat.
Bi mooy sama deuxième combat.
Deuxième combat, ñaar victoire.
Bi mooy sama deuxième victoire.
Deuxième victoire.
Waaw.
Mais li nga indi tey ci supporter.
Wóor na maam Serap waa Njaxiraat la, waa Malika, waa Mbëbës, waa Sous Montagne. Booy Saalu waaye gis naa ne aw ma seen fay. Waa Mbëbës, Sous Montagne bi gars yi wóor na yàlla gars yi lu ne lañ may defal. Wóor na maam Jaara ba gërëm waa Njaxiraat bu baax.
Fan nga jëm?
Gars yi ci kaw. Zik bu Caaroy.
Zik bu Caaroy.
Lamb la.
Zik bu Caaroy.
Waaw. Lamb la de. Wóor na maam Serap Zik bu ñëwee ñu bëre.
Sama naan ngay waxal.
Zik bu Caaroy bu ñëwee ñu bëre.
Santal santal ñu la jàppale.
Maa ngi sant waa Njaxiraat yëpp. Waa di sant Umar Soxna tamit. Sama lamb mo booy yóbbu ñu ma mbooloo xam nañ ma bële jàppale. Aw Njaxiraat laay jóge, amu ku ma jënd benn bolok tigi, xaaju bolok laa waxuma bolok tigi. Gis nga lu ma fi indi nii, boo yëpp a jënd. Amu ku ma jënd xaaju bolok tigi xaaj. Wóor na maam der xoolal lamb day xoolal su ma paree nii du ma am du ma amati dara quoi. Sama xaalis yëpp laay def si lamb ji. Te waa Njaxiraat maa man doomu Njaxiraat laa quoi. Gars yi dañ ma war a jàppale. Maa ngi sant sama coach Adama Gueye. Moom tamit day sonn suñu day ñëw teewul suñu lamb te duñ ko jox dara. Waa di sant waa écurie ba. Di encouragé kii nii nu mu tudd Yaxi Mbaam la, maa ngi koy encouragé ak doomu bayax. Waaw, di félicité, waaw, di félicité Mon lay.
Dinaa la seet.
Ñëwal.
Damay ñëw.
Yaa ma ko dig.
Ñaxiraat damay ñëw.
Ñëwal incha Allah.
Jeex na tàkk.
War na maam sax di gërëm waa Mbëbës bu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan. Xoolal ma, xoolal ma. Tara xoolal ma boy doomu Ñaxiraat bi. Xoolal ma boy bi dëkk Ñaxiraat. Barke yonent bi, xoolal Catalina. Encore Catalina, toujours Catalina. Sama yaay Catalina, encore toujours. Da ngay wax ba ñàkk jox la Catalina. Barke yonent bi. Yàlla na yàlla defal jàmm jëri ngoone mi ci diggante ñaari ndaat yi. Catalina da ngay wax ba sonn mu jox la.
Ah waay waay waay, c'est le meilleur Catalina. Kenn du moom, jigéen ju mën góor.
Waaw, kan dem.
Am nañ dem ci Ama Dia. Léegi Ama Dia lu mu wax, lu Ama Dia wax nañ ko ne waaw, dégg nga.
Waaw.
Après ñu def animation. Ani ma micro bi. Voilà. Mu ngi noonu, joxal ñooñu micro bi.
Ndeysaan.
Présentation.
Ndeysaan. Drapeau Yeewi, drapeau Yeewi énergie, loolu suñu drapeau la. Xam ni loolu ñoo ko yóbbu. Drapeau Catalina, loolu maa koy téye. Drapeau Catalina, ñun ñoo ko yóbbu, ñun ñoo ko yóbbu.
Drapeau Catalina.
Barke yonent bi.
Dugg ci su la neexee ma bàyyi nga woy waa Yeewi énergie.
Barke yonent bi.
Taalal di ko jëlee bi jëlee sa bi.
Mais drapeau Yeewi.
Waaw, sama gars yi, siyaar naa leen. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Ama Dia moom suñu Ama Dia la, moo tax mu bàyyi lépp tuddee waa Yeewi énergie. Ah, ñu ànd ak équipe bi yëpp. DJ, ani DJ, gars yëpp ngi nii, ñoom DJ ngi nii, équipe bi yëpp ngi nii. Waaw, ñu ngi sant Ama Dia nag bu baax a baax a baax, parce que DJ kii mooy suñu kilifa. Mais nuyu naa leen, yéen a ngi def liggéey bu rafet nag, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax.
Bis bi nu leen def, fu mu leen yóbbu?
Waaw, Ama Dia kenn la ci ñun, kii ci ñun la bokk, kii Siat Industrie lay liggéeyee. Moo tax bu jëlee drapeau tuddee ñu ko, te du benn yoon, c'est pas la première fois, yàgg nañ tuddee ay drapeau. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér ci barke yonent bi. Kii nag mooy suñu kilifa, waaw.
Maa ngi lay siyaar.
Waaw, ça va, siyaar na la.
Ndax ngeen tuddee drapeau bi nga xamante ni moo leen Ama Dia tuddee?
Waaw, xanaa kontaan rek. Waaw, kontaan. Du gulet quoi, bi mooy deuxième fois mu ñu koy defal. Di ko sant, di ko gërëm rek. Ama Dia moom ci ñun la bokk. Daanaka ñun ñoo organiser rek, ñun la ko tudde waaye ñoo organiser rek. Waaw, noonu la demee.
Ndeysaan, waa Siyaada ngi noonu. Ma ne waa Siyaada ngi noonu. Barke yonent bi. Waa kër Catalina ngi noonu. Ma ne waa Siyaada ngi noonu. Drapeau Yeewi ngi noonu. Ndeysaan, nga ne bi mooy troisième édition.
Waaw, ziar nañ la.
Bi mooy troisième édition.
Waaw, bi mooy troisième édition ak Amadia. Amadia suñu frère la te ci ñun la bokk. Ko bokk ci ñun rek noonu la, waaw.
Ama Dia, loo wax?
Waaw, mais sant Yàlla rek, ndax bii mooy troisième édition, ndax ñii damaa bokk ci ñoom, damaa bokk fi may liggéey. Di si sant nag sama maman Catalina. Tey jii lii bu amee grâce à moom la. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax sama yaay la, sama lépp la. Damay wax ni man su ma demee ba mën tëgg lamb, grâce à Catalina la, ndax moo ma dooleel, jàppale ma. Tey jii neuf journée laa def ren, bii mooy neuvième journée, te neuf journée yëpp desee jàpp jox ma xaalis bu bari, ndax bu du woon moom affaire yi ñaaw. Kon maa ngi koy sant bu baax, di sant nag équipe bii nga xam ne moo DJ moo leen jiite. Ay jàmbaar lan, ay liggéeykat lan, ñii ay góor lan, ñii heure bu ñu xëyee ñu ngi si terrain bi. Kon tey jii yelloo na tey jii ñu jox leen drapeau, ndax nit ki si ngay liggéey, li ngay liggéey si leen lay teral. Moo tax ma jël troisième édition bi, ma nekk troisième édition di leen ko jox. Damay ñaan Yàlla nag maak ñoom ba keroog may bàyyi lamb, chaque année ma tuddee leen drapeau, ndax boo xoolee ñu fi nekk ñëpp ay dóorkat waar lan, ñii ñëpp siyaat la ñuy liggéey. Kii mooy seen patron, kii mooy seen patron. Sant naa ñëpp, di gërëm ñëpp.
Bay bal.
Dégg naa la. Tey dañoo am mbégte ndax Ama Dia dafa nekk nit ku baax. Ama Dia dafa nekk nit ku reconnaissant. Ama Dia dafa nekk koo xamante ni nit ku sincère la. Loolu moo tax bu amee bis, ñun lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw gunge ko ci bésam. Ah, mu nekk nit ku yaru nag, nit koo xamante ni li mu la waxoon démb ak barki démb moo nekk ci moom ba tey. Mu jàppee Catalina ba léegi bàyyiwul, te Catalina dafa neex a jàpp ndax jigéen ju mën góor la, te nit ku baax la moom tam. Vraiment moom tamit di jàppale lamb, di taxawu lamb. Nee naa Ama Dia lambam promoteur yëpp a war a génn jàppale ko, ndax dafa mën a sonn ci bisu nit. Ñu ngi lay félicité bu baax a baax.
Jërëjëf, ndeysaan. Présentation.
Ndeysaan. Mandumbe, Mandumbe ngi nii, Mandumbe, Mandumbe, Mandumbe. Catalina Tampico. Yeewi énergie.
Kala kan?
Waaw.
Non, mbër mi ci moom laaj. Baleen laaj rek. Kay rek. Eh, pare nga?
Waaw, pare nañ, yàgg na.
Lan moo des?
Waaw, jàpp daan rek, incha Allahu rabi. Jàpp daan rek bu neexee Yàlla.
Day am xeex wala day am bëre?
Waaw, lépp rek, lu mu laaj rek.
Sa adversaire daa jóge léegi, nee na arbitre bi def bàyyi.
Aja sunu xëjal yére boobu mu génn.
Baleen mi ngi noonu.
Naa reer, naa reer. Waaw, yow mooy loolu. Maa ngi daan léegi ñëw si yow, incha Allah.
Yaa ngi.
Maa ngi daan léegi ñëw.
Bu arbitre sifflé yaa ngi.
Incha Allah, maa ngi def lépp.
Baleen bu ndaw a ngi noonu. Ndeysaan, cey Baleen.
Dama ne booy bi ba nga gisee la sama xel daal man ndax ma xam ne kii bu ko jàppee làmb jeex. Kii mooy Dame bu Ndaw, borom xiir bi indal la xaat.
Kii du seen morom si dara. Sëgg jàpp si mu jeex. Waaw, balañ sël ñu dem. Laay bili si daa màgget. Waaw, Demba Diop la ba léegi.
Jiwee rek ñoo si ginnaaw Balañ.
Balañ rek ba fajar. Jàpp daan rek, amul leneen. Jàpp daan rek.
Waaw, ndam rek, incha Allah, ndam rek.
Waaw, Balañ lañu indi, day jàpp rek daan.
Ñoome ñoome.
Ndeysaan, drapeau Yewwi baa ngi noonu. Ndeysaan, combat baa ngi noonu. Drapeau Yewwi mi ngi noonu, huitième combat baa ngi noonu. Ah, Bébé Thier, Mbaye Dollar, drapeau Yewwi la. Bébé Thier ak Mbaye Dollar. Mbaye Dollar moo féete càmmoñ, Bébé Thier moo féete ndeyjoor. Sifflé na arbitre bi. Ñaari mbëri, seen combat bi nduru na lu gaaw de. Bébé Thier, Mbaye Dollar, ñoom ñaar ña ngay lewtoo. Ndeysaan, Bébé Thier moo féete ndeyjoor, Mbaye Dollar moo féete càmmoñ. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ñaari pied gauche la, Bébé Thier ak Mbaye Dollar. Ndeysaan, ndeysaan, drapeau bi mooy drapeau Catalina, Maam Soxna Gueye, monsieur sa jee demal Fadi Penda la sukaay borom fukki jabar ñaar juróom benn goro. Su ma neexee ne la jéeri ngoone Masamba ak Faali ngoone Masamba njekki dee la ali kuma jogo maay biram Faali mbirey sa maam. Yow ndaat nga dëkk te ndaat ala boolaalo ca ma judul fa. Maam Soxna Gueye alias Catalina di la jaajëfal, borom siyat, borom siyat, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, borom Yeewi. Yàlla na Yàlla defal jàmm sama yaay ji, yàlla na Yàlla sàmm, aar la, suturaal la. Nit ku baax nga, nit gënu la. Barke Serigne Touba Mbacke, nit ku baax nga. Baye Fall, yow sëdu Seebira nga, sëdu Seebira Fall nga. Yow nii rek nga mën a mel. Yow say maam boo am buur la. Barke yonent bi, Seebiraay sa maam. Yow garmi nga, bete bete nga. Arbitre ba jàppante na ñoom ñaar. Laa ilaaha illallaah, xeex nanu, xeex nanu, xeex nanu, xeex nanu. Kaawo mbaa du am, kaawo mbaa du am. Xeex nanu, xeex na. Ah waay waay waay, combat bi neex na waay. Laa ilaaha illallaah. Ay waay, ay waay, ay waay, Mbaye Dollar, Mbaye Dollar, Bébé Thier. Ah, jeex na wala lu xew? Wala jël da am, wala jël da am. Bébé Thier daanu ko. Bébé Thier daa mel daan na ko de. Bébé Thier jël na drapeau Yewwi de. Jawe, Bébé Thier jël na drapeau Yewwi waay. Bébé Thier jël na drapeau Yewwi. Daan na ko, daan na Mbaye Dollar, daan na Mbaye Dollar. Bébé Thier daan na ko. Mais ci loo ne? Ndeysaan.
Booy dëgg lay woo.
Ndeysaan. Loolu doon mu dëgër.
Loolu ngewal la.
Waa, lii nag, ah, dañ ko répété toujours ko sunu mbër muy Balen bu ndaw.
Kii mooy Balen.
Waaw, mooy Balen bu ndaw, doomi Géejawaay, maa la ko wax.
Noo leen koy indee tey, noo leen ñëwee tey?
Waaw, tey ndam rek. Waaw, indi nañ daam bu ndaw, kii mooy daam bu ndaw. Tuusal nañ ko mu daan. Balen moo ci des, dañuy ñëw xama ak fair play, jàpp gan gi daan ko, noonu la.
Tey ngewal.
Maa la ko wax.
Doxalal, doxalal, doxalal.
Waaw, loolu maam Cheikh moo ko moom. Dama ne ko doolee mbaam xuux bii du yooyu, bii bu soxla bi la doolee mbaam xuux, ndax maam dafa nekk sama mbër moo xam ne baax ci man, parce que yonent bi ma nekk géwalam boobu ba léegi lamb ñu ma am maa ko ñëw fii di ko tëggal si. Moo tax kii day xaar ba jamono neex, parce que sëñ Bamba balañ bu ko maam jàppee mu xam ne kii doolee mbaam xuux la, maanaam daa lekk mbaam xuux ba xam ne doolee njaagoo ne ci moom. Te parce que kenn du ko jaawaleeg pomme de terre, parce que yonent bu ko jàppee mu jeex.
Toos waay.
Mais siyaar naa la.
Maa lay dolli Tey teewaay bi.
Fii la ëppee. Waaw, teewaay bi li ko waral bari na, ndax tey xam Mor Baye, xam Kër Mbay Fall, te tey boo dee xool laay Brésil mi bërki démb la fi bëre, Yàlla may ko ndam. Brésil numéro 2 war a bëre tey. Ñëpp ñëpp dëkk Kër Mbay Fall. May ma man it may yeewoo Kër Mbay Fall. Day yoon ma ñëw taxawu leen ndax samay rakk lan. Te dimanche tamit ñu ngi am combat Ibo bu Kër Mbay Fall. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ndam, ndax nit tamit amulul sa gox du dëgg. Léegi bon, li nga xam ne moom laay lancé mooy Abdou Karim Sall, monsieur le maire bu commune de Mbao. Maa ngi koy lancé message mu jàppale xale yi Kër Mbay Fall yi, ndax Mbao ak Kër Mbay Fall ak Cyprès ak Grand Mbao yëpp benn la. Rawatina nag xale yi nga xam ni ku ci mel ni laay Brésil mi, xale yi dañuy bëre ba pare, lu ñu jënd café wala lu ñu jënd meew sax duñ ko am.
Kon yaakaar naa Abdou Karim Sall, maa ngi koy lancé message, monsieur le maire bu Mbaaw, mu jàppale xale yi, ndax loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Mbaaw ñaari mbër rek nekkuñu fa, na jàppale xale yi. Ñëwal ci man laa ngi nii.
Waaw, bëgg naa. Nice, merci beaucoup, merci, merci.
Combat bi nga jóge.
Waaw, loolu du dara. Instant bi jàll nañ ci loolu noonu, dañuy xool suñu kanam quoi. Lamb dañ cee am cër quoi. Waaw, li ci kanam, li suñu kanam moo gën a tar fuuf.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Waaw, mais na ma grand yi may chance rek ma bëri.
Comme kan?
Waaw, bëri na. Amar mun nañoo bëre. Comprendre nga? Feugeula bu Ngor mun nañoo bëre. Alioune Seye, Papa Dia mun nañoo bëre. Gars nañ ñëw ñu bëre quoi. Ku def huit victoire, gars war mun mënatuñ la bañ quoi, mooy loolu noonu waaw.
Mag ñi dañ ko war a may chance, loolu ñëw léegi.
Di ñaanal sama gars yi Laye Bruce Lee, Yàlla may ko ndam ak Ibo dimanche quoi. Waaw, noonu la demee.
Jaajëf ndeysaan. Tara ñëwal. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Mais mbër lu des?
Sama tànk gauche laa koy tànk.
Mbër, lan moo des?
Waaw, sant Yàlla, lépp def nañ lépp. Waaw, dugg jàpp duma daan rek, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Ah, am na lu ma yóbbante de, nee na arbitre bu sifflé mu jeex de.
Waaw, dugal ma la xanaa kon dañuy daje. Moom Yàlla baax na, yàggatul, wax ci dara du ko fi, léegi léegi la rek.
Da ngeen di daje ko.
Dégg lu ma la xanaa laa bir si li ngay waxal de. Billaay walaay.
Yéen ñaar kuy njëkk a song?
Ma maa ko njëkk a song, maa ko njëkk a dóor.
Li loolu.
Billaay walaay, maa ko njëkk a song, maa ko njëkk a dóor.
Ardo la ci am ardo.
Loolu laa si bëgg nag.
Ardo ko ci bëgg.
Billaahi wallaahi, ci tànk bi fii. Billaahi wallaahi. Daa war a am ardo, daa war a am lépp.
Yéen ñaar ñëpp ngeen dem ardo ñëwaat.
Billaahi wallaahi, ragaluma loolu noonu.
La ilaha illallah. Tey lay Brésil. Ndeysaan. Allahu akbar.
Jéeri Ngoone, kii mi ngi lamb de, Jéeri Ngoone.
Lii lan la?
Mi ngi lijjanti lamb ji.
Ah.
Ay saraxu dernière minute lay génne nii.
Saraxu dernière minute.
Waaw, parce que saa yoo gisee mbër ñëw.
Waaw.
Xoolal ni mu toogee.
Waaw.
Jàkkaarloog penku bi.
Waaw, daa jàkkaarloog penku bi.
Waaw, te mbër mi bu toogee da koy wan ginnaaw. Mbër mi nii lay def. Lii foo ko gis xam ne day lijjanti lamb ji.
Day lijjanti lamb ji.
Waaye ba mu gën a tàngalaat ay bagaasam.
Waaw, fi mu toll nii daa jàkkaarloog penku bi.
Waaw, parce que.
Est-ce que maanaam mboq bul jàkkaarloog sa adversaire?
Mooy lijjanti lamb Jéeri Ngoone.
Waaw.
Bëgguma wax.
Ceddo mi.
Mais dañoo jëm ci dimanche ñoom ñii. Dimanche bee passé ñoo ñëwoon.
Waaw.
Dañoo jëmaat ci dimanche.
Waaw.
Tey la mercredi. Xaayaan ku dégg séeréer.
Te dimanche ñoo ñëwaat.
Dimanche ñooy ñëwaat ñoom.
Waaw, ñoom.
Waa Kër Mbay Fall.
Ibo mooy ñëw dimanche.
Jéeri. Jéeri wallaay, jéeri boo liiree lamb ji.
Ibo moom.
Non, lamb ji bii.
Bii bu tey bii.
Laay biir sili beneen. Beneen boo ko liiree xam kii daan. Te balaa arbitre di siffler naa ñëw fekk la fi ne la diwlee daan ci kanamu micro yi. Jéeri. Ana séeri Petit Mbay.
Kan mooy le meilleur reporter?
Lamine Seck. Yaay deuxième.
Yow da ngaa soxor.
Meilleur reporter. Baye Balla.
Non, Baye Balla Mbuub la.
Non, da ngaa soxor.
Mais leen laa koy laaj. Su ko waxee ma jox ko ko. Waaw, xaaral, xaaral, waaw, xaaral, xaaral.
Bi ñu wéetee man ak yow, man xàmmeetuma la de. Bi ñu wéetee léegi rek man ak yow kese.
Loo waxoon ca
Da nga ne ma.
Loo waxoon?
Non, defal nag. Dama ne léegi nii bi ñu wéetee. Petit Mbaye, bi ñu wéetee léegi. Dana ma yaay meilleur reporter. Caméra yi tax nga changé waxin.
Yaay meilleur reporter léegi, Baye Balla.
Arbitre sifflé na. Ndeysaan, Bété Bété Boy Joola. Combat spécial bi noonu. Bété Bété Boy Joola, Bété Bété jiital tànk càmmoñ. Boy Joola jiital tànk càmmoñ moom tamit ña ngay lewtoo. Bété Bété géwël bi ndeysaan mook Boy Joola, diggante ngéwël ak joolaay lépp benn la. Waaye ñoom ñaar ñoo daje nañ tey, dinañ xeex, dinañ bëre. Bété Bété Boy Joola ndeysaan. Bété Bété nag boo ko déggee xam ni géwël la, waaye Boy Joola joolaa la. En tout cas daal c'est le Sénégal, ñoom ñaar ñoo fal, ñoom ñaar ay mbokk lan, waaye ña ngay xeex ñoom ñaar. Bété Bété ak Boy Joola, laa ilaaha illallaah, ñoom ñaar ñu tànk càmmoñ lañ jiital. Bété Bété ngi noonu moo féete ndeyjoor, Boy Joola moo féete càmmoñ, ña ngay leewtoo ñoom ñaar ndeysaan. Bété Bété Boy Joola, ñoom ñaar ñi ngi leewtoo, kurpañ dalagul waaye cong amagul. Boy Bété Bété cokkaas na, waaye loolu yëpp pour ut buntu la, loolu yëpp pour ut buntu la ndeysaan. Bété Bété Boy Joola, Bété Bété moog Boy Joola ba tey ndeysaan, ñu ngi noonu ñoom ñaar, daw na jël. Ah, Boy Joola cokkaas na léegi ndeysaan. Bété Bété jiwel ak moom, jiweloo ak moom, ñoom ñaar ñu ngi lewatoo, ñaari tànk càmmoñ la, xeex bi day bari parce que ñun taxawee la.
Dinañ xeex ñoom ñaar balaa noo jàppante. Lii maa la ko wax. Parce que seen taxawaay la te ñaari ñaari carte normal la. Faa ñu laale ba pare doo ko jàppante. Bété Bété mook Boy Joola. Gis nga Boy Bété song na léegi. Cokkaas. Ndeysaan mook Boy Joola. Bété Bété Boy Joola. Ñoom ñaar ba léegi. Ndeysaan. Bété Bété Boy Joola. Bété Bété daw na jéegi. Dugg ci garde gi. Cokkaas ñaari yoon. Waaye adversaire am mi ngi ko déglu rek. Bété Bété Boy Joola. Nee naa la faa ñu xeex ba pare doo ko jàppante. Dañuy xeex ba pare doo ko mën a jàppante. Bété Bété Boy Joola. Ñoom ñaar ña ngay léewtoo. Ndeysaan. Nabu yaa daan ngeen dégg noonu. Ndeysaan. Ñu ngi noonu. Bété Bété Boy Joola. Ña ngay léewtoo. Nee naa la ñoom ñaar. Faa ñu xeex ba pare doo ko mën a baa. Coup boobu dal na. Bété Bété jël nga coup. Jëlaat nga coup. Ah, jël na jël ko. Wax naa la ñoom ñaar seen taxawaay dañuy xeex ba pare doo ko mën a jàppante. Waaw. Bété Bété Boy Joola. Ndeysaan. Bété Bété Boy Joola. Bété Bété Boy Joola. Ku nekk dugg na sa garde morom. Cokkaas sa adversaire. Daw na jël ko, da koy nax. Daw na jël ko, daan na ko. La ilaha illallah. Boy Joola nax na ko, daan ko. Ay waay, Bété Bété daan nan la. Waaw waaw, tas rasakin tas ras kita kita ras kita kita kitas ras ras kita rakikin ah kita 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 rabin kita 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 kis kin ta ta kis kin ta ta kis kin ras kita ay waay bas kis kita kita. Waay, Joola ba doon na géwél waay. La ilaha illallah. Joola ba doon na géwél. Ndeysaan. Joola ba doon na géwél. Ay waay jaay, Bété Bété am na lu ko bett. Ay waay. Joola ba. Joola ba doon na géwél. Cey laay birisiri. Ma nga noonu di dugg. Ma nga noonu dugg ci biir géew bi. Arbitre yi woo nañ ko.
Waaw waaw.
Maa ko waxoon dama koy def. Ma ne dimbalee ma loolu. Jaay ndey làmmañ géej waay amul dara. Dañuy soob.
Ndeysaan. Ndeysaan. Cey laay birisiri. Kay kay. Dama xaa wax.
Ñun ay sëriñ Abdourahmane Ndiaye Falang lan. Xamoo leen ñu waa ji toog nii. Xam naa bu baax. Yéen a ma xamul nag. Mais lambaan suñu kanam. Incha Allah rabbi.
Kaa nax.
Kii maa ko man. Billaay wallaay maa ko man. Damaa réere mbir. Maa
Ndeysaan, dama yëkkat sa adversaire. Ndeysaan. Waay Bété Bété jugal waay. Bété Bété lamb noonu la jugal. C'est ça le sport. Bété Bété jugal. Ndeysaan waay Bété Bété jugal. Lamb noonu la. Tey day neex suba mu naqari. Waaye jugal rek Bété Bété. Ndeysaan. Mais Ama Dia.
Oui.
Noo gisee?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga maanaam may tëj sama saison. Nii laa ko mënoon tëjee. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax a baax.
Di gërëm nag sama maman Catalina comme d'habitude. Nee naa su ma demee ba tëgg neuf journée, grâce à moom la. Maa ngi koy sant bu baax. Di sant sama yaay, di ko ñaanal jàmm. Wax dëgg Yàlla, di ko wax ñaan yi egsi nan. Di gërëm sama papa bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla nag Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Di nuyu sama mag muy Yoroja Talima Malick, ñaan yëpp egsi nan. Di nuyu sama famille yëpp, ñëpp a ngi si kaw tribune bi. Di si jiital Yees Ndiaga Aline Mbaye amala Aline Sey. Di féliciter mbëri daan yëpp, di encourager mbëri daanu. Lamb nii la. Wax dëgg Yàlla, tey boo yëpp a ma wuy si. Di gërëm nag waa Bantamba TV. Gis naa accompagnement bi, gis naa jàppale bi. Kon maa ngi leen sant di leen gërëm. Di gërëm nag sama staff bu baax a baax. Ñëpp a si taxaw. Presse beeg ñëpp, ñëpp jàpp na si. Di gërëm Mansour Ba. Wax dëgg Yàlla, démb recevoir na ma, jox ma xaalis bu bari. Xam nga la waxoon na ma tey mën naa mu ñëw, mais daa amoon ay dëj yu mu waroon dem jaale ji. Xam nga la, mais maa ngi koy sant bu Waaw, kon assurance bi ñëwee kon jeex na.
Assurance a ngi ne, assurance a ngi ne bu ñëwee rek.
Xam nga la, mais daal sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax. Gërëm naa ñëpp, sant ñëpp. Bëgg naa nag bu lamb ji tasee, bu lamb ji tasee ñu waxtaan benn 10 minutes man ak yow.
Ak yow.
Incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Jaajëf.
Neexee Yàlla.
Cey ama jaage ama ja, yow ama jaage ama ja, guru fama ja ama ja, aka bari jom lool yow ama ja. Lamb ni la, lamb ni la, lamb ni. Sama yaay booy bul ma dooro ama jaage waay. Waay ama jaage ay. Waaw waaw, lamb ni la yow.
Déggal na bu yaa daan. Ndeysaan. Kay kay. Waa kay rek.
Assurance wàccal ci suuf.
Dangay dañuy réglage rek. Loo yëg?
Ndam. Balan bu ndaw jàpp laay bi li si ne daan. Muy neex muy naqari. Ko ma de. La Yàlla amul.
Laay nee na, laay nee na ardo la ci bëgg.
Su ma yeggee ak moom foofu daf may yeb.
Loolu.
Su ma yeggee ak moom foofu daf may yeb. Laay bi li si ne bu yóbboo baleen ardo daf may yeb. Même bu ko baleen, xam nga daan bi force la. Kon après daf may dépassé te bëgguma mu dépassé ma.
Kon ci kanam.
Tapha Mbeur sama gayen la ndeysaan. Na may booy bi sens.
Booy bi ñu génnagul ci li nga Tapha Mbeur.
Dimbali ma ngir Yàlla, Tapha Mbeur na ma may sens. Giro Seras Mansour Ba moom lañ tuddee drapeau bi, nañu may sens Giro Seras.
Ñëw.
Sama mbër bi jëlagoo leen ko te moo daan dàmb ndax.
Ah, jël naa ko, non, jël naa ko pare.
Non, non, moog dàmb si yor nga jël.
Xam naa ko, jàmm naa ko pare. Ay Aliou Seye. Mais ci loolu. Ay góor.
Waaw, damaa teewal Ama Dia. Ama na suñu boy si dem bëre. Am nañu daan, am nañu daanu. Mais ñu ngi ñaanal Balañ nag, Yàlla na fa kon ndam seen. Waaw.
Tey journée bi loo ci wax?
Waaw, neex na rek. Ñu ngi koy ñaanal rek ba yeneen journée mu dàq yi. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Victoire bi neex na.
Waaw, victoire neex na. Waaw.
Foo jëm?
Taala bu jeex jàmm moo ma jox bitel yi. Taala bu jeex jàmm.
Moo la jox lan?
Benn bitel. Waaw.
Bi nga daane.
Waaw. Non, avant may daan.
Avant nga daan, waaw.
Daan bitel bu mu joxoon jeex jeex laalu ko.
Waaw.
Mu jox ma ko.
Allez, fan nga jëm?
Ci gaay rek.
Kan?
Ci gaay rek.
Kan? Taxay may war sans
Xale yeeg mag yi ku ñëw baax na. Taala am na lu mu ko wax. Ki nga jooyloo laa bëgg a jooyloo. Taala ki nga jooyloo laa bëgg a jooyloo.
Nga jooyloo?
Laa bëgg a jooyloo.
Kan la?
Ah, moom xam na, Taala xam na.
Ku la jooyloo? Ku la jooyloo kan la?
Taala ki nga jooyloo daal laa bëgg a jooyloo.
Waaw, kan la?
Ah, gaa yi xam nan. Gaa yi xam nan.
Ndeysaan. Drapeau Mansour Ba ngoog. Drapeau Mansour Ba assurance. Siyaar naa.
Maa lay delloo siyaar.
Ama Dia jël drapeau bi tuddee leen.
Waaw, Ama Dia suñu la bokk. Daanaka moom boppam la ko tuddee. Ama Dia ba jàmbaar la bokk.
Nee na Ama Dia jàmbaar la bokk. Waaw.
Présentation drapeau Alhaji Mansour Ba. Représenté par
L'infatigable. Un homme loyal. Koo xam ne boo ko séenee buy dem bu laajte. Luy jëmale Jàmbaar Production kanam ca la nekk. Kooku mooy assurance. Alaaj Pambaay, assurance mi ak yëngoom ak dalam mook jiili sama frère bii, luy jëmale Mansour Ba kanam ca la. Boo leen séenee tamit ñuy dem bu laajte. Luy jëmale Jàmbaar Production kanam ca la nekk. Mansour Ba nag, ñun ñoo ko bëggal suñu bopp. Ba tax ñun waa Parcelles ñu bëgg mu doon futur maire des Parcelles Assainies. Ma bëgg ku nekk fii nga tàccul ma Mansour Ba bu baax a baax, ñu doog a avancé. Du ma guddal. Alaaj Pambaay, dama la jox kàddu gi nga ubbil sa baay, sa xarit Alaaji mu Njaay ñoxo mbaay. Assane a ngi nii taxaw, Baay Balla ngi nii taxaw. Bu ñu paree, kenn ku ci nekk am nga ci kàddu. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne. Serigne, man tam du ma guddal. Assurance, boo demee nga di Mansour, waa lamb yëpp ñu ngi si gannaaw, ndax lu mu am delloo na ko lamb. Tey di doomu Parcelle 1 ba 26, nu ñu nee ci gannaawam noonu la lamb newee ci gannaawam. Waaye di ñaanal promoteur bi nag, ndax fàttewul kan mooy Mansour. Mansour yàggul ci làmb, waaye xam na li promoteur bii di def ci làmb. Moom Mansour yàqul làmb, waaye nag macha Allah, jiili ak assurance yàqul leen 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 leen. Ku ñëw ci programme mu Mansour dina xam ne assurance mii nekkul tey, mi ngi liggéey. Jiili tamit nga xam ne moo yor lépp loo xamante ni moom mooy visibilité bi ak promotion bi, mi ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Wax ji mën naa bañ a gudd. Mansour, futur maire Parcelles Assainies, yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam ci barke Seydina Mohamed. Assurance ca kaw ca kanam, jërëjëf.
Mbooloo mi, supporters yi lamb yi, yéen waa lamb, ñu ngi leen di nuyu. Wax nag ne mag du Yàlla, waaye yàgg ak Yàlla, ndax xale bu am jom, xale bu yokk lamb, ndax étant petit lay topp promoteur yi ba jënd carte promoteur, nekk promoteur. Waaye juumoo de. Lan moo waral juumoo? Da ngaa tëgg drapeau bu mag, ndax drapeau ku mag la. Mansour Ba mii di sunu doom, ñu di ko ñaanal Yàlla mu nekk maire Parcelles Assainies, yónni assurance mi nag. Assurance baayam ñoo demandoo Makka, ñoo ziyaare noo yonent bi. Ma xam juddoom, xam ñi ko jur, xam fi mu bokk, mu xam nag li ko war. Kon boo tegee drapeau Mansour Ba, Mansour yónni assurance, mu ànd ak délégation bi mu àndal, du promoteur bu manqué, du reporter bu manqué, du kenn koo xam ne bokk nga ci lamb te rafetlu woo loolu. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Amadia, Yàlla may la wér, defal la jàmm, parce que lii nga def nii dafa am solo. Sa rawatina nag sama doom yi ak sama rakk yi. Boo gisee lamb ju ndaw dootuma ci ñëw, daanaka lamb ju mag rek laay ñëw. Yow boo xewlee wax ma ko, il faut ma ñëw. May gërëm Serigne Baye bu baax, di gërëm papa Pape Mbaye, waaye di gërëm itam Baye Balla mi nga xam ne ñoo bokk benn télévision bu ñu ne. Di gërëm waa kër Pape Seck yi, ndax ñoom itam dañoo jàpp ci lamb. Ndikku nag yaay ma ko bàyyeeg lamb ji, ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Jërëjëf. Léegi nag li ñuy def mooy ñu féliciter Ama Dia. Ama Dia, jërëjëfati laay wax. Léegi laa fi gis drapeau waa parking, ñu nga ëlbatiku ne da ngay sargal kenn ci doomu réew mi, kenn ci doomu Parcelle, muy Mansour Ba, le PDG de Jambar. Assurance Malick Diop mi ngi nii taxaw, ñëw teewal ko ci bis bi, ànd ak Jili Fadal Ñeng Dakar Buzz mi ngi ci kanam. Waaye nag ñu ngi ñaanal Mansour Ba, le PDG de Jambar, le futur maire des Parcelles Assainies.
Présenté combat après nga àggale. Présenté combat bi, non, présenté balañ la ak lay.
Léegi nag Mbokk yi, wure wa dem na këng, waxi mag dem na ning taali.
wure wa dem na kër.
Bàgg war na mbaam. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, grand combat. Lay Bruce Lee.
Balañ bu ndaw.
Balañ bu ndaw. Que le meilleur gagne. Léegi nag tableau baa ngi noonu, ñu bàyyi Ousseyn mu jox ko ki nga xamante ni moom mooy assurance Malick Diop, doomu nday Mansour Ba. Ñu ngi leen di féliciter.
Dara kay dara ci biir ci biir la jëm, ci biir la jëm. Dara kaay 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 kaay.
2STV, la télévision autre.
Fi baax na, fi baax na. Boo avancé day wax rek. Ndeysaan, grand combat baa ngi noonu. Ndeysaan, Pape Modou Mbaye lan décoré noonu ndeysaan. Oh, décoration baa ngi noonu. Ama Dia mi ngi noonu, décoré waat na Pape Modou Mbaye. Ndeysaan, décoration baa ngi noonu. Waaye arbitre baa ngi waaye sifflé grand combat bi, Bale mu ndaw ak Laye Bruce Lee ndeysaan. Mi ngi noonu, toxal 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 toxal. Ndeysaan, Pape Modou Mbaye a ngi noonu. Pape Modou Mbaye la grand DG. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri am. Ndeysaan, Pape Modou Mbaye. Ndeysaan, DG Bantamba TV. Ndeysaan, arbitre baa ngi noonu di wax ak ñaari mbëri, sifflé na. Laye Bruce Lee, Bale mu ndaw ndeysaan. Ñoom ñaar ña ngay lewtoo. Bale mu ndaw dem na ba ca wattu saako yi, mbaa day génn saako yi, ma ngi ca wattu saako yi taxaw. Lan lay xaar? Lan lay xaar? Bale mu ndaw, Laye Bruce Lee. Ndeysaan, arbitre sifflé na. Bale mu ndaw ma nga ba ca saako ya ndeysaan.
Ndeysaan mbokk yi, bés baa ngi noonu. Mbokk yi, bés bi bésu Amadia production. Yàgg nañu woo ci bés, waaye bés bi Balen bu ndaw ak Laye Bruce Lee ñoo koy bëre. Mbokk yi, arbitre bi dafa arrêté combat bi di leen waxaat li làmb nang ak li làmb bañ. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte ni drapeau bi wala bés bi dañ ciy sargal ki nga xamante ni moom mooy Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar, mbokkum nday assurance Malick Diop, mbokkum nday Serigne Dame Dione, mbokkum ndeyu Cheikh Ndiaye. Waaye nag mbokk yi, bis bi Pa Modou Mbaye, le grand monteur Sidi Anne Marie bi dañ ko cee sargal. Jëlal jëlal jëlal, lii dafa rafet, lii dafa rafet. Mbokk yi, arbitre bi arrêté waat na combat bi. Waaye nag Thiam automobile, Thiam automobile suma rak, nit ku baax, nekk ca kër di foncé, doon jàmbaar, doon liggéeykat, maa ngi koy nuyu.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Thiam di foncé, Thiam automobile, di ko jaajëfal bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ko, nit ku baax la. Ndax damaa gis chaque jour da ngay tudd turam, chaque jour da ngay delloo njukkal.
Daa baax.
Nit ku baax la.
Daa baax ndeysaan. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi léewtoo.
Ña ngay léewtoo ñoom ñaar.
Balen bu ndaw moo ñu wan ginnaaw. Laye Bruce Lee moo ñu wan.
Lan la moom lañ jàkkaarloo ñoom ñaar.
Ndeysaan, Balen bu ndaw sànni na benn coup.
Benn coup ñoom ñaar ndeysaan.
Dernier combat de la soirée.
Waaw, dernier combat de la soirée.
Ndeysaan, jóge nañu màggal Touba.
Waaw, ña nga jëm ca.
Ña nga jëm Tiwaawan.
Waaw, ña nga jëm.
Alaaji Maala nga woote.
Ndeysaan.
Kur ga ca septième gaar.
Waaw, ndeysaan.
Fu ñu ca jógee.
Waaw.
Fu nu jëm Njaasaan.
Njaasaan lañ jëm.
Bul fàtte ni keroog bu Tiwaawan wootee, ca la waa Medina Baye di woote. Ak waa Ñëpp ca la ñuy woote.
Waa ca la ñuy woote. Ca la ñuy woote ndeysaan.
Yàlla nañ ko fekk tatal ko. Daje nañu. Runkum daje. Runkum daje. Runkum daje. Laa ilaaha illallaah. Mooy yéen. Moo lii lu mu. Moo lii lu mu. Moo lii lu mu. Lii lu mu doon. Lii lu mu.
Jeex na.
Laa ilaaha Oh.
Jeex na.
Ah, loxo ba, loxo ba, loxo ba, loxo ba, loxo ba, loxo ba. Ndeysaan, loxo ba. Oh. Ndeysaan, xoolal lamb folo, waaye ku daanu rus. Xoolal ñamu àndal. Lamb folo, waaye ku daanu rus. Da ko piégé Ko koy Laye Bruce Lee.
La ma ne. Bay bala.
Bëre nga bëri bu rëy.
Billaahi, du ak booy yi. C'est que man lamb dama see amul géwal rek, mais bi mooy sama 17e combat arène, 17.
Bi mooy sa 17e combat.
Barki Cheikh Babacar Mbacke, 12 victoires, 5 défaites. Billaahi wallaahi, mais sant Yàlla quoi.
Mais da nga bëri ci expérience.
Waaw, parce que du ma moromam. Moom dafa yaakaaroon ne ma damay taxaw jixaat, mais du ma jixaat ak moom. Billaahi wallaahi, xam nga.
Mais def nga lu rëy.
Noonu la demee, waaw.
Waaw.
Bëri nga bëri bu rëy daan jël bu rëy.
Waaw, parce que moom looy wax rek.
Mais 17 combats, 17 combats, 12 victoires, ku ko am normalement ak adversaire yi nga bëreel, non, sincèrement waroo chômer ci lamb.
Waaw, damaa bëgg waa Bantamba TV invité ma ñu waxtaanee ko. Waaye invité ma ñu waxtaanee ko. Yow naa la message.
Waaw. Ndeysaan ma nga jëm ci adversaire am. Ndeysaan moom Laye Bruce Lee ma nga jëm ci adversaire am. Ndeysaan oh Mor Kot na ko nee na ko félicitation. Waaw, lamb noonu la, lamb noonu la, ma nga ci adversaire am.
Dama koy lii rek.
Waaw, ma ñu lii
Waaw, waaw, xam naa dafa gaañu, xam naa bu baax moo tax du ma ko peese moo tax.
Lay kay kay, mais ni nga bëre dafa rëy.
Wër na Serigne Touba Mbacke du ma booy. Waaye man boo xoolee sama nopp bi rek nga xam ne du ma booy. Xar na waxoon naa la, waxoon naa la maa leen mën. Waaye di ñaanal sama grand Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye, victoire bi yow laa ko may incha Allah.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Waaw, mooy li may wax rek, instant sama baa ngi tëj. Damay dugaat Guédiawaye.
Ci kan?
Gakou 2.
Gakou 2.
Youssou Ndour.
Waaw.
Ñaabu Ndaw. Wala seen mbër bu gàtt boobu noonu. Macha Pereira. Ku si pare rek pare naa pour bëre yow. Papa Sow, yàlla na yàlla fay. Yàlla na yàlla fay. Kii wóor na Cheikh Babacar Mbacke aw ma fayam. Ménagère bii nii. Wóor na Serigne Touba Mbacke. Ku baax la. Ceto waxoon naa lu waa booy. Wóor na Cheikh Babacar Mbacke. Waaw. Barki Serigne Saliou Mbacke billaahi wallaahi. Ñoom xam nañ lépp. C'est que xam nga waa gars yi xaaral Seck waxoon naa la, waxoon naa la maa ëpp doole maa mën. Wóor na Cheikh Babacar Mbacke maa ëpp doole maa mën. Waaw, parce que moom lu mu bëggoon laa ko mayul. Parce que dafa yaakaar man dama ñëw taxaw rayante. Waaw, te man lamb ni ma waaw. Waaw, lamb lépp.
Demal wax ak moom.
Oh Fall, waaw, nice, dégg nga. Après naa la kóol, dégg nga. Waaw, ñoo demee ñoo fa àndee, waaw. Jaajëf waay, yàlla na yàlla dafa jàmm rek.
Lamba ngi noonu waay. Ndeysaan barki yonent bi, lamba ngi noonu tala. Nee naa la leen sport waru di féewale, sport dafa war di boole. Gis nga ko daan na ko ba pare ñëw fekk ci ko ne ko naa la woo téléphone. Sport daa war di boole waaye warul di tàkkale. Lii mooy làmb. Tey journée Ama Dia di dernière journée am. Ama Dia ñu lay jaajëfal baax a baax, di kontaan ci yow, di la wax ne nun ak yow. Waaw, ba abadan. Ama Dia, yow nit ku baax nga, nit ku gore nga. Ama Dia foo ko gis, gis nga waa Bantamba. Kon nag yow Ama Dia nit ku baax nga, yàlla na la yàlla sàmm. Tey mu nekkoon dara grand combat bi nekkoon ci diggante Balen bu ndaw ak Laye Bruce Lee. Laye Bruce Lee am ndam mu rëy, waaye ñu tuddee woon ko kan? Kan lañ ko tuddee woon? Mansour Ba, PDG Jàmbaar Production. Mansour Ba di nit ku baax. Mansour Ba mbokkum ndeyu assurance, mbokkum ndeyu sëñ Dame Jonn, mbokkum ndeyu Assane. Ñu lay jaajëfal baax baax a baax a baax, doomu ndeyu Père Ba. Waaye sargal Pape Modou Mbaye, le grand DC. Pape Modou Mbaye jëri ngoone mi ci diggante ñaari ndaati, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow. Loo am mérité nga ko Mbaye. Mbaye jëri ngoone mi ci diggante ñaari ndaati, loo am mérité nga ko. Nit ku baax nga, nit ku woyof nga, nit ku bëgg sa bopp nga. Séeri an mani béy, yal na la yàlla sàmm. DC nga waaye wane woo ni DC nga, da ngaa bokk ak boy yi, di nekk ak ñoom, di foowoon ak ñoom, di kaf ak ñoom. Pape Modou Mbaye nit ku baax nga, nit ku jar a sargal nga. Sargal Pape Modou Mbaye.
Kañ la?
Tey la woon.
Oh.
Ama Dia ko doon delloo
Mais lii waroon naa ko teel a yëg de. Jéeri Ngoone, bis boo gis bis lay leb baa muy fay bis. Kii nit ku ko gën a baax ci làmb yàlla sàkk ko. Ndax benn nit bu la defalee teraanga soo ko waxul doo gor.
Yàgg nga ko wax.
Maay fàttaliku sama guddi Casamance ga.
Yàgg nga ko wax.
Jaaxle woon naa trop. Moo ma fat jëlee ma Casamance andi ma Dakar, am wax jum ma wax. Wax jooju nag ba tey jii maa ngi koy bàyyi xel. Pape Modou Mbaye, Jéeri Ngoone, dama faale ku man daa ma tax ma balaa dégg bala ñaar ne tuy. Yàlla na la yàlla defal jàmm, defal ko sa papa, defal ko say rakk, defal ko sa mag ku lay xaar yàlla na xaati. Jërëjëf Pape Modou Mbaye, jërëjëf Jéeri Ngoone, meilleur reporter Jéeri Ngoone, meilleur reporter Jéeri Ngoone.
Yaa baax. Mais Alaaj Bamba Thiam.
Mais Jéeri.
Sargal Bamba Thiam.
Waaw, ak Laye Ndiaye.
sargal Laye Ndiaye bu 2STV.
Laye Ndiaye. Sargal Laye Ndiaye. Sargal Bamba Thiam. Sargal Pape Modou Mbaye, le grand monteur. Lii lépp liggéey bu rafet moom moo ko waral. Lii lépp jàmm moo ko waral. Lii lépp liggéeyu Ama Dia, wóolu gi nga xamante ni moom la wóolu la Bantamba TV moom moo ko waral. Te lii chaque année mu def ko, dañu koy ñaanal. Doy loowul ku dul Serigne Babacar Sy, te loo ko wax ci Serigne Babacar Sy mu jooy moom Ama Dia. Dañu koy ñaanal wóolu gi nga xamante ni moom la wóolu Bantamba TV ba bu télé yëpp taxawoon mu ni Bantamba TV, dañu koy ñaanal yàlla bu mu ci gis lu ko ni metti.
Yàlla bu mu ci gis lu ko naqari. Tëgg na ba tëgg tey dernière journée am ci année bi. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di ñaanal xale yi, gone yi. Gone yi taxaw, maa ngi leen di ñaanal bu baax, yéen gone yi. Waaw, yéen ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp ku doon suivre. Waaye daal di bëgg rek ci liggéey bi, di ñaanal réew mi jàmm. Di leen woo nag ca kër Ndioba, maa ngi leen di woo. Ngeen ñëw nag dalal ma. Maa ngi leen di woo ngeen ñëw dalal ma ca kër Ndioba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ndeysaan Bamba Thiam di nit ku baax, yàlla na yàlla defal jàmm. Yàlla sàmm la. Maa ngi woon ci Pape Modou Mbaye. Yàlla na la yàlla defal jàmm. Yow lépp lu ñu wax si yow rek, waaw, am na lu ëpp loolu. Di la jaajëfal baax a baax, waaye ñu ngi jëm ci weer ci gàmmu. Di ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñëpp ci jàmm, indi siwaat ñëpp ci jàmm ak salaam. Gàmmu fépp la. Ñu leen ci jaajëfal baax a baax waa Tiwaawan, Touba, Kaolack, Ndiassane, ñëpp. Yàlla leen yàlla defal jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Comme d'habitude sama mafia bi, gàmmu Ndiassane ñu ngi ngénte. Gàmmu ba ca semaine bi si topp dañuy ngénte Ndiassane, ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Waaw, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Ngéwël yi nag, kër ngéwël, ñu leen invité kër ngéwël, dégg ngeen ah, comme mafia bi. Waaye combat spécial bi drapeau Yeewi la woon. Mama Catalina di nit ku baax, yàlla na la yàlla defal jàmm. Comme ni ma la ko waxee woon sànq, jéeri ngoone mi ci diggante ñaari ndaati, nit ku baax nga, yàlla na la yàlla defal jàmm, borom siyaat, yàlla sàmm la, aar la, sutura la. Mafia bi, comme ni ma la ko waxee woon sànq, mafia kii kàlla bi chaque jour ñooy ànd. Petit Mbay Talaa Talaa, nee naa la nga lijjanti ay tik-tik, parce que mafia kii kàlla bi ay tik-tik moo koy laal. Petit Mbay kaay nii, mafia tik-tik bi, kii kàlla bi tay maa ngi bëgg a xëcc kii kàlla bi. Zano maa ngi lay xëcc ci kii kàlla bi. Nan la fa demee? Ah, nga ne bokk si. Mais c'est le Bantamba, c'est le Bantamba, c'est le meilleur.
Yaa ngi làmbaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ma làmbaay yaa ngi làmbaay randu baa.